Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun. Sahahta li rabbal bariyatil badan, sahahta li rabbal bariyatil badan. Ashabta qablu man qalawni biddadan. Fadaytani, fadaytani, fadaytani rabbi bisrin walan. Sasatani idaka biwalan. Rafadta ma sahara li wa ma batan.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mini munawira bi fadlil hasan.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jataay bi. Ñu fas yéene cee waajal màggalug Tuuba, waaye def ko muy loo xam ne dañ ci jéema dundaat ak nafaraat dunduk sëriñ bi. Démb bayit yi ma wax ci sëñ Moussa Ka yooyu, ma leeral ni sëñ Moussa Ka bi sëñ bi delloo ca boromam ci la ko wax, waaye nag daa dëppook xaaluk mag ñi ci bi sëñ bi demee ci géej gi. Ñaareel bi itam mooy waaw ni ma doon waxe ci sëriñ si bi ñuy jàmmaarloog buur, loolu maanaam itam sëriñ si ay yoon ay yoon lañ xeex ak buur yi. Am na yoon yoo xam ne ñoom ñooy gañee, rawatina sëriñ sa ca Fuuta moom, lu mel ne almaami, ñoom dañoo daaneel nguur ga, moom dañoo daaneel nguur ga ba jël buur ya. Maanaam waxin wi lay bañ mu mel ne sëriñ si waxtu dañ leen di gañe, fekk sëriñ si ñoom maanaam xëy na buur ci njëlbeen gi ëpp na leen doole, waaye xeex yu baree bare la yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax ñoo gañe, maanaam sëriñ si nekkoon ci wet yi, waaye ñu nekk ca Fuuta moom sax ñoom dañoo mujj daaneel nguur googee ba taxawal nguurug li ñuy wax almaami, mooy ayima yi, almaami Abdul Qadir Kan mi ngoog. Ginnaaw loolu itam sëriñ bu mag bi ak dundam léppam da ko nuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da ko tànnal bërëb ba mu wàcc, def ko muy dégg nga bërëb bi gën a barkeel ci bërëb yi, wax ko ci alxuraan ci bërëb bi bare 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 yoo xam ni suñ borom dafa def naataange, def fa barke, def fa xéewal, def ko muy bërëb boo xam ni xéewal yépp dañ ko fay dafay daje. Nekk noonu itam suñu borom tànnal ko mbokk gi mu feeñ, boole ko ci ñi gën a baax, gën a sell ci doomu aadama yi, nga xam ne waxtu wu ne ay maamam suñu borom da leen daa tànn ca aadama ba ni yonente bi feeñe, nga xam ne menn maamam mu mas a def mu mas a nekk bi yéefar amut. Loolu mooy li wér. Menn maamam mu mas a def lu bon amut, ñu baax lañ mas di doon, ni ko yonente wax xiyaarun ana xiyaarun min xiyaarin. Waaw, mbooloo mu ne ña ca gën ñooñu la yonente bi la suñu borom daa tànn ay maamam, ñooñu itam ci biir mbooloo moom ña ca gënaat ba àgg ca ka ca gën, noonu la ko suñu borom doon tànnale. Loolu nag buñ seetloo noonu la suñu borom tànne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye sëriñ bu mag bi itam loolu la ko suñu borom defal, mooy suñu borom da ko jox maanaam mbokk yoo xam ni ñu leen gën a sell, gën leen a baax, gën leen a dégg nga bëgg lu baax, gën leen a yàgg ci diine, gën leen a fonk diine ak sax ci di ko jàng ak a jàngale, moo doon seen métier naka jekk njaboot gi mu feeñ. Bërëb bi mu feeñ itam lu bari duñ ko jàngale, waaye maanaam bokk na ci bërëb yi gën a baax ci kaw suuf, Muy Sénégal génne. Kon ñaar yooyu lañuy def muy bindu tey bi, mooy bërëb bi mu feeñee moom sëriñ bi ak mbokk yi mu feeñee, askan bi mu feeñ. Bërëb bi mu feeñee mooy bërëb bi ne rek nga xam ne moom naka jekk sunu maam yi dañ ko daa tuddee, dégg nga, bilaadu maanaam alkaram wal juudi wa saxaa, mooy li ñuy wax réewum teraanga. Réewum teraanga mag ñee ko ko tudde woon, te loolu yëmut ci waa Sénégal ñoo ko tudde, waaye ca biti ba mboolem ñi mas a bind ci taarixu islam ca njëlbeenu islam ba léegi bu ñu seetloo noonu la ñuy melale Sénégal, wane ne réew la moo xam ni teraanga dafa am, yàlla def fa barke. Muy réew mu am tawfeex moo xam ni xëy na ñi fi dëkk sax xamuñu dëgg-dëgg solo si. Boo gisee Sénégal fi mu ne leer gu yàlla dafay yàgg, boo seetlee dëkk yi nu wër yëpp seeni sëriñ fii ci Sénégal la ne. Waaw, boo demee Gànnaar ñenn ñi ay tijaan la ñuy doon, aju ci kër Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, ñenn ñi doon ay murit aju ci sëriñ bu mag bi. Noonu boo demoon Gàmbi noonu nga koy fekk, boo demoon Mali, maanaam réew yi nu wër yëpp bu gisee seeni sëriñ, ba ci Afrique sax nag seeni sëriñ fii lañ dëkk. Muy réew moo xam ni ni ko yàlla binde rek fi ne yu bari dafay daje yoo xam ni neexut a dajale ci benn dëkk. Fi ne tur wi nag muy turu Sénégal, loolu yooyu xëy na bis danañuy def jataay yu gën a yaatu ci jëmmi Sénégal ak cosaanam ak aadaam ak démbam. Tur wi léeg-léeg nga gis masan bindkat yi tubaab yi am na ci ñoo xam ne dañ koy bëgg a wax ne ci misaal ku mel ne am na benn tubaab boo xam ne daa bind ab téere bu yàgg, ma ngi ko bind ci atum 1853, mooy ki ñuy wax Bouela wala Bouala, David Bouala. David Bouala moom dafa wax ne tur bi mi ngi jóge ci sunu gaal, wax ne maanaam benn tubaab mooy ku ñuy wax Denis Fernandez, maanaam tur woowu ci moom la jóge, moo njëkk a tudde réew mi noonu. Sunu fekk boobu neen dafa ñëw ci dexuk Sénégal gi dox suñu digg ak Mauritanie, nee na fekk fa ay mool, mu laaj leen mool bi xëy na diggante wut ak moom, ne ko fii sunu gaal la, bu ko wax maanaam mu jàpp ne nag réew mee tudd noonu. Loolu lu bari ci gëstukat yi fi ne loolu la ñuy saxal, te loolu itam fi mu ne moom li gën a wér mooy njuumte la. Li gën a wér mooy njuumte la, ndax fi ne at yooyu ñu wax noonu lu ko jiitu gis nañ ay bindkat yoo xam ni maanaam tudd nañ tur wi di ko wax, bu dee naar yi ñoom seen gaana lañ ko tudde, am ñu koy wax seen gaa, nga xam ne Sénégal lañ bëgg a wax rek te mënuñu ko wax. Mu ngoog moo tax tur wi moom li gën a wér mooy naar yi tudde wuñu ko, dégg nga, tubaab yi tudde wuñu ko, dégg nga. Fi mu ne tey tubaab yi sax fi ne boo seetloo ñi ci gën a yàgg, ku mel ne am na tubaab boo xam ne bind na téere boo xam ne ci atum 1455 la ko bindoon, yàgg na, nga xam ne moom Sénégal rek lay tudd réew mi Sénégal. Waaw, loolu moo jiitu li ma mujjoon a wax. Bari na borom gëstukat yu mag yi itam yu baree bari yoo xam ni dañuy weddi loolu, wax ne maanaam tur bi moom tubaab bi tuddewuñu ko. Loolu ñu bëgg wax ne xam nga loolu maanaam réew mi moom li doy waar mooy lépp lu fi kii rek daa mel dañ koy askan ne tubaab yi yee ko fi def wala moo baax wala maanaam tubaab yi dañoo soppi suñu lépp ba soppi histoire réew mi. Moo tax tur yi moom li wér mooy jiitu na yooyu yëpp, jiitu na ñëw tubaab yi, jiitu na ñëw naar yi itam, noonu yi rek la tudd. Mi ngoog fi ne boo demoon ci bindkati naar yi dangay gis ku mel ne Abu Ubaydillah al Bakri ci téere bi mu tuddee al Masalik wal Mamalik, moom day wax ne maanaam san gaana la ko tuddee, san gaana.
Dégg nga, te loolu moo Bakri moo jiitu ñoo ñëpp. Mi ngoog am na yeneen delluwaay yu bare bari yoo xam ne ku mel ne sëñ docteur sëñ Bamba Dramé ñoom te seen téere bi ñu tuddee Al Fathul Kabir def nañ ci gëstu yu yaatu yaatu. Kon jëmmi tur wi rek tur wu cosaan la boo xam ne ci noonu la bàyyi ko, bàyyi ko ci naar yi, tubaab bàyyi ko ci tubaab yi. Waaw, léegi nag mën naa am, dégg nga, waaw, maanaam ci fukkeelu xarnu beeg benn fi ne mën nañ ne gis nañ ne tur woowu maanaam yenn bindkat yoo xam ne ci lañ ko tàmbalee tudd, dégg nga, mu jiitu ñëwug tubaab bi, jiitu ñëwug naar yi. Kon loolu yi mooy Sénégal bërëb la boo xam ni bu barkel la, li fi yàlla dajale ak ni mu bindoo nii ci misaal, maanaam lu néew fu mu dajale, ndax day réew moo xam ne ci dafa am maanaam boo seetloo wetu gànnaar gi mooy wetu càmmoñ gi nga xam ne dafa jege ak saxaraa bi, fi ne saxaraa bi dafa ñëw ba jege nu rek taxaw. Saxaraa bi nag fi ne ku fa dëkkul mënoo xam mettiwaayu bërëb yooyu, mooy lii féete gànnaar. Fi ne boo ko jéggee ba dugg biir gànnaar gis tàngoor wa fa ne, coono ba fa ne, métit ba fa ne, dund wu ñagas ba fa ne, nga xam ne tey fi ne ñoom li ci ëpp ci ñoom fu ñu denc seeni néew sax léeg-léeg duñ ko mën a am, ndax saxaraa bi fi ne tey boo dencee fenn suuf si day ngelaw day ñëw yóbbu ko, nga xam ne day dem ba néew bi feeñaat, nga xam ne ci ay tund la ñuy dàkk di fa denc ak yéen demee. Loolu nag boo gisee xam nga ci suñu wetu càmmoñ gi muy wetu, dégg nga, gànnaar gi dafa ñëw ba jegenu rek daa taxaw moom saxaraa boobu, dégg nga. Bu dee wetuk ndeyjoor gi nga xam ne mooy fi jëm Casamance, boobu moom àll bu naat boo xam ne lépp dafay ñor te baax lool, te lépp di fa ñor, fi ne gis nga moo fa ne. Waaw, nga xam ne moom àll boo xam ne boo gisee ña fa dëkk daanaka dugguñu ci biir réew mi, nga xam ne soxlawuñu feneen leneen, mooy day àll bu baax bu naat bu bari ay xeeti xéewal yu fa daje yoo xam ni daanaka mën na ne lépp nga fa. Bu dee sunu wetu sowu moom géej gee fi ne, mooy géeju Atlantique gi nga xam ne moom géej la gu mag goo xam ni Sénégal ci la ubbee ci anam goo maanaam fa mu ci ubbee mooy lu mel ne Dakar ak wet goo gépp, nga xam ne moom lañ tudde Rësul Axdar mooy Cap Vert, bërëb boo xam ne daanaka ab île la. Ci wetu penku gi nag foofu moom ñaari gox ñoo fa daje, mooy li ñuy wax xisaamu saaxil nga xam ne moo teqale diggante ca maanaam saxraa bi ca càmmooñ ak ca ndeyjoor. Wet yi ma wax nag wet la yoo xam ne fi ne am na réew yoo xam ne wenn melo la ñu am, nga xam ne saxraa rek la ñu am, nga xam ne dara du fa ñor, taw du taw daanaka. Am na réew yoo xam ne danañ am geneen wet gi, am wetuk da nga am maanaam ay forêt ki yëf, waaye forêt ya duñ ko mën a jariñoo li ci ëpp. Am réew yoo xam ne ci misaal duñu am ndox, fi ne ko mel ne Mali nga xam ne amul fenn géej. Am réew yoo xam ne duñu am genn dex, fi ne noonu am na ñaari dex, mooy dex gee jóge dégg nga jóge gànnaar ba ñëw ba teqalikook dexu Gàmbi gi, ndax su Gàmbi gi mi ngoog. Bu ko defee itam réew mi di réew moo xam ni ñi fi ñëw dëkk fi ay nit lañ yoo xam ni naka jekk ñu baax lañ mas doon. Fi ne ñetti xeeti bunt ñoo fi jar, xam nga, te fi mu ne réew mi ñi fi dëkk yàgg nañ fi, fi ne mat nañ maanaam gën jaa néew 2600 at mat nañ ko bi ñu fi nekkee ak léegi. Nga xam ne njëkk juddu Seydina Isa 600 at, maanaam 6 siècle nekk nañ fi, yoo xam ni la leen fi indi booba gëstukat yëpp gëstukat dañoo xam ne ñetti xeeti bunt la. Mooy am na ñoo xam dañoo jaare Mali, fekk booba dañoo empire di Gana buñ ko wax jubluñ ci Gana gee nga xam mooy Mali, moom la ko bi nekkoon foofu ci Mali, loolu lañ jublu foofa. Li ma ne manding yi foofe lañ jóge. Manding ay xeet la yu bari yu ci daje ci seen biir, soninke ak Dégg nga, ak yeneen. Am ñu jóge ci wetuk, dégg nga, maanaam gànnaar gi, nga xam ne ñoom dañoo jóge Égypte, dégg nga, jaar ci Saxara bi, jaar fu bari ba agsi fii. Loolu lu mel ne wolof yi seeni maam ak xalpulaar yi foofu lañ jóge, ak ñenn ci séeréer si. Maanaam wolof moom li gën a wér sax mooy bi xeet yooyu yëpp bi ñu dajee fi ne, xeet yi am na ñu koy lim ba mat 19 xeet ñoo nekk ci réew mi. Am na ñoo xam nag wenn xeet dañ ciy génnewaat yeneen i xeet, lu mel ne tey ñee nekk Ndakaaru ñu leen tudde ay lébu, am na ñu leen jàppe aw xeet, fekk ñoom am ñu jàpp ne itam wolof lañ, ndax dañoo am seen yëfi bopp yoo xam ne wuute nañ ko wolof yi. Waaye lu mën a xew, maanaam xeet yooyu biñ dajee ca Jolof def fa am réew moo xam ne moom la wax mamlakatu Jolof, royaume Jolof boobu, ci seen biir nag ak jaxasoo gi diggante manding yi ak alpulaar yi ak séeréer si, jaxasoo googu moo jur wolof fi ne ci li wax ji gën a wér. Maanaam Jolof ak wolof sax dañu nuroo, dégg nga, maanaam dundin woo xam ni amutoon ay teqalikoo ak boddikante yëpp amutoon, yooyu yëpp yu yees la fi ne ci réew mi ci njëlbeen ga. Dañoo àndoon daa ànd ci sëy. Fi ne tey buñ duggee ci maami sëñ bi ak maami mbuso bi yi nii, da nga gis ne ñëpp a ngi ci, ay alpulaar a ngi ci, ay séeréer a ngi ci. Maanaam kenn benn kenn ci réew mi ku amul maami alpulaar, amoo maami séeréer amul. Mi bokk donte nag ku mel ne Cheikh Anta Diop ak yenn gëstukat yi, ku mel ne Cheikh Moussa Camara, dégg nga, ñoom léeg-léeg dañuy bëgg a saxal ne maanaam wolof yi ña nga jóge ca Égypte, donte loolu xëy na seeni maam xam naa lañ bëgg a wax, waaye jëmmi wolof li ñuy wax ni wolof ni xeet wi moom ay mboolooy xeet ñoo dajaloo. Man ni naka jëkk ay jullit lañ fi ne, mooy soose yeeg bambara ñi nga gis ni dañoo yàgg ci diine moom, ñoo jóge Mali fi ne. Gëstukat yi mujj gëstu sax ñoom sëñ Bamba Dramé ñi ma wax ne seen dem dañoo saxal ne ñoom ñoo fi dugal lislaam. Lislaam yàgg nañ Sénégal, maanaam fi ne lii ñu bëgg gëmloo naan lislaam, fekk lislaam fi mu ne man jàpp naa ne ci njëlbeenu xarnu ba yonente ba foofu la fi duggoon, loolu laa jàpp. Ndax ñoom sëñ Bamba ñi sax gis indi nañ ay nusoos yu gën a yàgg fi ne ñu bari dañuy wax dañuy indi Abu Ubaydillah, maanaam nasoom boobu wane bëgg caa sax sukkandiku, waaye Ibnu Hazm nga xam ne moom wax na ci atum 1040, dégg nga, ne am na xibaar yum jot ci rasaayil Ibnu Hazm yi mi ngi ci, maanaam am na xibaar yum jot yu ko wane ne bilaadu Tukuróor, dégg nga, mooy Fuuta fi ñuy wax Fuuta tey, ak bilaadu Silla mooy fi ñuy wax Bakel tey. Diggante yooyu wax na ne ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam. Fi mu ne maami sëñ bi ñuy wax Ousmane rek, at bi muy ñëw Jolof ci at année 1000 la, 1000 atum 1000 ci feeñu Seydina Isa, nga xam ne loolu 300 at ak nangam wala 400 at gën jaa bari ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Te bi muy ñëw foofu moom fekk na ñoom ñëpp ay jullit lañ, yàgg nañ ci réew mi itam loolu sax, moom moo njëkk wax wolof, danañ ci ñëw léegi bu soobee. Kon lislaam yàgg na ci réew mi, dégg nga, yàgg na ci, yàgg na ci des bi. Bu ko defee kon am na yeneen i bunt lu mel ne ñuy wax gelwaar yi nga xam ne ñoo nekkoon buuri Siin yi, ñoom jóge wetti Casamance. Yooyu nag bi mu dajee nag ñooñu nag biñ dajee ci la réew mi di Sénégal sosu. Ñu nekk mbooloo yoo xam ni fi mu ne buñ seetloo réew mi mooy réew moo xam ni mësula am ci taarixam xeex boo xam ni mbirum xeet a ko indi. Fi ne réew am na réew yoo xam ne xeet yi kenn du laaleeg sa morom, duñ mën a def, duñ mën a wax, duñ mën a ànd. Waaye loolu mësta am Sénégal. Fi ne xeex yu baree bari yi moom mbir li ko sëñ Bachir wax de mbirum diine la, ñii seen suuf maam lañ bëgg a jot, ñii bëgg a yokk seen nguur, bëgg a not ñeneen ak yéen demee, ak ceddo yi nga xam ne léeg-léeg luñ seen alal ak koom lañ bëgg. Waaye loo xam ne xeet a ko waral, ñaari xeet yu yoo xam ne ñooy jàmmaarloo, loolu mësta am. Même fi ne tey bërëb yi fi nekkoon di ay mbiri ay gox yoo xam ne ay buur dañ faa ne, bërëb bu ci ne boo dee da nga fay fekk xeet yépp ñu nekk fa. Loolu fi ne lu mat a bàyyi xel la. Xeexu boo xam ne diine ko waral it mësta am fi ne, ñaari diine lu mel ne chrétien yi nga xam ne ñoom ay fukkeelu xarnu ak juróom ci lañ fi dugg si ci portugais yi te at ci église bi ak yu bare bare yoo xam ne dañ ko ci wax, xëy na bis dana ñëw ñu taxaw ci.
Waaye ñoom it biñ fi duggee ak li ci xew lépp jaar ci séeréer si, taxul fi ne tey ñu am ak jafe-jafe jullit ñi bañ ne maa xeex boo xam ne di ñaari diine ñooy xeex. Léegi loolu mësta am ci Sénégal. Waaw, loolu mësta am ci Sénégal. Kon jëmmi Sénégal réew la moo xam ne Yàllaa ko mësta tànn. Fi mu ne lii ma doon wax léegi, boo seetloo borom xam-xam yi njëkk a bind, nga xam ne ñoom Sénégal foofu léeg-léeg san gaana lañ koy tuddee wala bilaadu tukuróor, dégg nga, ñoom ñëpp dañ koy melal ni réew mu màgg la, mu am solo la. Noonu lañ koy melale, dégg nga. Fi mu ne tàmbalee ko ci Ibnu Hazm, moom wax Ibnu Hazm fi mu ne ci rasaayil Ibnu Hazm mi ngi génn àdduna 1064. Ibnu Hazm az-Zahiri ñëpp xam nañ ko, nekkoon Andalus. Ibnu Hazm ci rasaayil wax na ne ahlu silla wa takror wa huma ummataani azimataani min bilaadi Sudan. Maanaam ñaari, maanaam ay xeet lañ yu màgg te am solo te am cosaan, am aada ci réew yi nit ñu ñuul ñi. Ku mel ne Shariful Idrisi nga xam ne mi ngi génn àdduna 1166, am na téere bu mu bind tudde ko Nuzhatul Mushtaq fi ixtiraaqil afaq. Ba muy melal réew mi ak wet yi ñi fi ne, dafa wax ne maanaam madinat wa madinatu Takror akbaru min madinati Silla wa aktharu tijaratan wa ilayha yusafiru ahli almaghrib al aqsa bis suufi wan nuxaasi. Dégg nga, wax ne réew la moo xam ni, dégg nga, li ëpp ci waa soowu jant gi, tàmbale ko ci réewi naar yi ak Afrique gii nii yëpp, neen dañ fay ñëw di fa def commerce, ndax commerce bi dafay dox, xéewal yi bari fi. Dégg nga, buñ ñëwee dañuy indi ay marchandise jaay ko, jënd fi yeneen yóbbu. Loolu xam nga ca mën nañ ne ca ñeenteelu xarnu bala, xarnu bu lislaam ci gàddaay gi. Waaye ginnaaw ñeenti xarnu ci loolu, ku mel ne Abdurahman Saadi bind ci taarix, moo bind taarixu Soudan. Bi muy wax ci Jolof, moom it dafa wax ne wa amma Jolof fa hum xiyaaru man fi nnaasi fi'lan wa tabiatan. Lii katu maanaam ci fukkeelu xarnu la ak fukkeelu siècle la ak ñeent, xëy na ci la ko bindoon. Wax na ñoom ñooy ñi gën ci nit ñi fi ne, ci jëf ak ci melo. Waaw, wax ne wa tabaiuhum tubayinu tabai'a saa'iri alfulaaniyina fi kulli wajhin, wa xassahum allahu taala bi maxaasini al axlaaqi wa makarimi al afaal wa mahamidi siyar, wa hum fi tilka naaxiyati al an bi quwatin azimatin wa matanatin jasima. Amma najdatu walshajaatu fa laysa lahum nadirun fiha, wa amma al ahdu walwafaau fa minhum ibtadaat wa ilayhim intahat fi tilka naaxiya ala ma samina. Nga xam ne moom dafa wax ne ñoom ci misaal jikko ju baax ak teraanga ak tedd nga, nee na ci ñoom la yem. Maanaam seeni jëf day rafet, ñu amee jikko yu baax lañ ak melo yu rafet, am teraanga. Teraanga jooju moo fi des ba léegi. Fi ne tey ab sénégalais moom lu mën a xew day bëgg day am teraanga, day bëgg maanaam gan, bëgg itam teral gan. Maanaam koo gis warul jan ci gan rek daa amul lu mu ko terale. Ci misaal maanaam nas bi Abdurahman Saadi, dégg nga, ci taarixu Soudan wax ne bu dee nag njàmbaar moom ak bañ toroxtaange, nee na loolu moom kenn fekku leen ci. Nee na bu dee matal kóllëre itam maanaam ci ñoom la yem, ci ñoom la tàmbalee, ci ñoom la yem. Mi ngoog bu fi ne keneen itam ci ku mel ne ki bind al istiqsa, moom it dafa wax ne mboolem wa biha min tujjaaril maghribi kathirun yadxuluuna littijarati fa yusibuuna alxasba wal am na wa kathrata al matajiri fa yastaruuna biha xadaman. Maanaam nee na maanaam waa al maghrib al arabi, naar yi dañ fi daa ñëw. Nee na bi masaa ñëw, ndax commerce bi ak xéewal yi dafay bari. Commerce moom fu mu doxee rek jàmm fa am. Nee na loolu sax da wax, nee na maanaam sécurité dafay am, jàmm am, sécurité am, kaaraange am. Nga ne boo fi duggee da ngay yëg maanaam kaaraange, maanaam doo am kenn ku la sonal ci genn wet. Maanaam xeex yi ginnaaw bi nag la tàmbali nag moom ak yu bare bari ci ceddo yi ak seeni doxalin.
Waaye nee na buñ fi masaa ñëw, fa yusibuuna al xasba wal am na wa kasratal matajiri. Nee na bu ñëwee dañuy fekk naataange, fekk fi, dégg nga, maanaam kaaraange, fekk fi itam, dégg nga, commerce bu dox bu bari itam te yaatu, nga xam ne foo dem maanaam xéwal yi te day kii. Mi nga ko muy dem rek. Kon boo seetloo jëmmi bindkat yu njëkk ya, Shariful Idrisi moom i bi muy melal buurub tukulóor yi, tukulóor nag ab bërëb la, maanaam jubluñ ci maanaam aw xeet. Fi ne ñi ñuy wax ay Halpulaar ñaari lañ, ñaar lañ, wala ay xeet yu bari lañ sax ci seen biir, waaye dafa am seen biir ñu ñuy tuddee tukulóor. Tukulóor mooy koo xam ni tey maanaam ndeyam mën naa bokk ci alpulaar yi, waaye baayam day bokk ci weneen xeet, wala baayam bokk ci alpulaar yi, ndeyam bokk ci weneen xeet. Ñoom nag dañoo ëppi woon fi ñuy wax wetu Fuuta gi. Fuuta nag bërëb ba moo tudd tukulóor, tukulóor bilaat tukulóor. Man naar yi noonu lañ ñoo ko taa yàgg tudde noonu bilaat tukulóor. Maanaam tey ginnaaw foofu lañu féete, te ab jaxasoo dafa am ak yeneen xeet yi, moo tax ñu tudd leen noonu. Waaw, waaye ñi nga xam ne ñooy ay pulaar dëgg dëgg, ñoom kenn du leen tudde tukulóor. Mi nga tukulóor mooy ñu jaxasoo ak yeneen xeet. Fi ne boo gisee mbakke mbakke yeeg yeneen kii ñu leen di wax ay tukulóor, mooy ñoom ci loolu lañ jóge, mooy ñoo xam ne dañoo jaxasoo ak yeneen i xeet. Waaye ci Shariful Idris yi dafa wax ne borom Nusratul Mushtaq dafa wax ne bu buur ba mu fa demee da ko fekk muy koo xam ne ku maanoo maandu la, nee na maanaam te réew ma itam ja am jàmm, am sécurité. Réew mu mel noonu xam nga moom la suñu borom wërsëgal, dégg nga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu feeñ fa. Dëgg la nag bi muy waaj a feeñ moom yonente bi ay jafe-jafe bari na, comme sëñ bi bi muy waaj a feeñ it ay jafe-jafe yu bare bari daa am ak ay jaxasoo, ndax loolu lay lijjanti si. Bu fekkoon jàmm rek xew, dara dara xewut, xam nga ku yonente bi du ñëw. Bu doon sëñ bi itam jàmm rek am, kenn amul jafe-jafe itam, bu sëñ bi du feeñ, du ñëw di lijjanti leneen. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy sëñ bi bërëb bii ko yàlla feeñal bërëb bu barkeel la, bu yàgg barkeel la itam. Bërëb la boo xam ne itam ñi fi dëkk nit ñu maandu lañ mas di doon, nit ñu yaatu lañ mas di doon, ñu bëgg teraanga lañu doon, ñu ko am itam te man koo jëflanteeg ñëpp, te bañ toroxtaanga itam, bañ ku leen yeb ak ku leen not ak ku leen di tooñ. Bëgguñu itam kuy tooñ, duñu ànd ak kuñ tooñ, kuy tooñ itam. Yàlla def fi leeru leeram nag, leeram. Fi mu ne tey am na loo xam ne sëñ Bamba Dramé ñoom seen téere bu am solo bi Fathul Kabir def nañ ko gëstu bu am solo. Ñu bari dañoo bëgg a gëmloo ne maanaam naar yi ñoo nu jàngal lislaam, rawatina murabituun yi, murabituun yi, dawla murabituun yi, dañu jàpp ne ci ñooñu fekk ñooñu bi ñuy sosu ñoom rek fekk na lislaam dugg Sénégal bu yàgg yàgg yàgg. Maanaam Sénégal jees yi indiwu fi lislaam. Maanaam nun ci sunu teegu bakkan, sunu maam ju baax sëñ Abdou Khoudoss ñaan dara wax lu bari ne ci sunu teegu bakkan ci lañ jëlee lislaam. Nga xam ne kenn notunu, kenn dégg nga forcé wonu. Waaw, loolu nag lu am solo la. Am na ñoo xam ne li tax ñu dugg ci lislaam maanaam dañ leen not, jógal toog na le, wala nga yow jógal toog ne, waaw jógal toog na le, ndax ngeen bàyyi coow le, jógal toog ne. Mi nga loolu genn wet la. Bu dee bokk yi nga xam ne moom la ko sëñ bi, moom la ko suñu borom boole itam, bokk googu itam bu ñu seetloo bokk gu sell la, boo xam ne ay nit lañu yoo xam ne naka jekk ñu maandu lañ, ñu ragal yàlla lañ, ñu sell lañ, ñu yàgg ci ak mbaax lañ. Sëriñ bi njaboot gi mu feeñ yàlla leen tànn, def seen àdduna, seen dund gépp maanaam dundu diine la ak jàngale diine, ñu njabootu alquranul karim. Fi ne bu ñu seetloo soxna maam jaara lu néew ci soxna yi mooy koo xam ni mësta am guddi gu mu deful xiyaamu leeli te alquran la daa tari, wax na ne ci ñeent rakka la ko daa tari. Soxna ma Asta Waalo noonu moom daa amoon majlisu ilm boo xam ni maanaam nit ñu bari dañ daa ñëw di jàng si ci moom, mu leen di jàngal xam-xam, waaw, ay góor ak i jigéen.
Kon ku mokkal alxuraan daa ko jàng di ko jàngale. Waaw, muy dem rek mboolem njaboot gi mu feeñ. Moo tax boo seetloo ku mel ne Cheikh Sidiya Baba, mooy moom Baabul Cheikh Sidiya, Baabul Cheikh Sidiya dafa misaal njaboot gi sëñ bi feeñ, wax ne xuyyitumu ahla baytil fadli wal adabi wa manzilil majdi wal alyaai wal qurabi wala tazal daarukum malqa rixaali biha yalqal muribbuuna ma yarjuuna min arabi. Dafa wax ne yéen njaboot ngeen koo xam ni njabootuk ngëneel ngeen ak teraanga ak i teggin akuk mbaax, njabootuk maanaam këruk tedd nga, këruk kawe, këruk jege yàlla. Nee na foofu la sëñ bi feeñee. Waaw, moo tax nee na ñëpp wut si leen. Boo gisee ñëpp bëgg a jaxasoo ak ñoom, ñëpp jaxasoo ak ñoom naka jekk, boo gisee ñëpp lañ jaxasool itam, loolu yi moo ko sabab. Waaw, te nee na ku ma sa ñëw ci ñoom li nga bëgg di nga ko am. Cheikh Ibrahima Diop Machari da ko gàttal ci wenn bayit bu am solo, wax ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjadin wa hammaadi. Nee na ak njaboot lañ ko wax ne ñëpp dañoo nekk ci njobbaxtanul mbaax ak tedd nga, waaw, akuk sell. Dégg nga, wax ne ñoom maanaam ñiñ ci xam ñëpp ay sujootkat yi sunu sujootal, ñuy sujootal sunu borom lañ, mooy ñu koy jaamu lañ, ñu ko yàgg a topp lañ, ñu ko yàgg a liggéeyal ci diineem ji lañ, ay santkat lañ itam. Leen fekk mukk ci ay xeex ci seen taarix bépp nag, ci ay xeex ak xuloo ak jàppante, ñëpp lañ mas a amal jàmm. Démb nettali woon naa maam maaram, gis nga bi muy ñëw fitna jooji yi nga xam ne jihaad lañ ko, maanaam jihaad jooji gis nga bokku ci, waaye ba mu ñëwee xam nga seeti na buur ba, seeti na njabootum ñi nga xam ne ñoo loru ca ay woowee, ñëpp nongul ko, amut ak kenn jafe-jafe. Waaw, te li tax ñu nongul ko te ci moom moo sabab fi ne buur bi ñam jàppoon ci sëriñ soosé mu bàyyi leen, noonu lañ mas di ne. Waaw, ko foofu ci njaboot googu la sëñ bi feeñ. Sëñ bi aw turam mooy Ahmadu, waajuramu góor Muhammad la tudd, moom lañ gën a miine ci sëñ Momar Anta Sali. Moor mooy ku jeexal téere yi, mooy ab fóore boo xam dafa dem ba jeexal téere yi. Waaw, sëñ Mor Anta Sali ki ko jur mooy Habibullahi. Gisal tur yi rek, tur yi xam nga tur yi jullit la moom. Maa tur yi moom da nga mën a xam ne yàlla ko tànnal. Fi ne mënoon naa am ci no jégal ci maam yi ku tudd ñooxar nangam wala, te loolu du am benn jafe-jafe. Waaye Ahmad ibnu Muhammad, dégg nga, ibni Habibillahi ibni Muhammadil Xayri, moom la ñu wax mooy maam maaram, dégg nga, ibni Habibillahi, dégg nga, ibni Muhammadil Xayril Kabir ibni Saïd ibni Ousmane. Ousmane nag kenn ci kilifa yu baax yi, dama xamul Cheikh Abdou Khadir la xamul dara, wax ne mooy sunu Adnaan. Na bu boo limee ba agsi foofu rek da nga maanaam ni yonente bi waxee ne boo limee ba ci Adnaan daanaka loolu mooy la ca wér dëgg-dëgg, nga xam la ca ginnaaw moom fi ne tey maanaam jaxase mën na ci am, njuumte mën na ci am. Dégg nga, Ousmane mooy seen maam ji nga xam ne dégg nga moo njëkk a ñëw Jolof ci lañ wax. Wax na ni itam moo njëkk a wax wolof itam, ndax wolof ni ma ko waxee léegi li gën a wér mooy Jolof la juddoo moom, ci mamlakatu Jolof. Dégg nga, waaye nag ba muy ñëw Jolof moom Ousmane moom mi nga xam ne mooy maami sëriñ si, di maami sëñ bu mag bi, maanaam wax naa sëñ bi moom ki ñuy wax ki waajuram mooy sëñ Mamour Anta Sali, mooy Muhammad. Kooki waajuram mooy Mamour Anta Sali, waajuram mooy Habibullahi, ñu gën ko ñu miine ci maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa waajuram mooy Muhammadul Xayri, muy maam Maaram. Maam Maaram waajuram mooy Habibullahi, nga xam ne maam Habibullah mi maam Balla Aysa maamam lañ ko tuddee. Maam Habibullah mu mag moomee waajuram mooy Muhammadul Xayril Kabir, dégg nga, nga xam ne moom lañ tuddee itam maam Maaram. Dégg nga, Muhammadul Xayril Kabir ku ñu wax Saïd, Saïd Saadu. Man tur yi rek fi ne tey li ma daa wax ci turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daana wax lu bare bare ne yonente bi yàlla ko tànnal lépp, ndax waajuram maanaam njaboot gam feeñ bu doon ay yéefar lañ yoo xam ne xamuñu dara lu may jaamu xiram, mën naa bañ tudd Abdullahi. Abdullahi du caaxaan ne sëñ bi. Abdullahi maa nga xam ne yàlla ci moo ko tànnal, dégg nga, ñim feeñ. Maanaam waajuram am nañu ñu daa tudd Abdul Uzza, xam nga xam ne Uzza la ñuy jaamu, waaye yàlla da ko tànnal waajuram bu góor mi ngi tudd Abdullahi, waajuram bu jigéen tudd Aminatu, dégg nga, bintu Wahbin. Yëpp fi ne ay tur la day misaal. Sëñ bi itam gis nga Maamam yi ni Saïd, Ousmane moo ko jur. Ousmane nag moo njëkk a wax wolof, moo jógoon Fuuta itam ñëw Jolof. Dégg nga, Fuuta dafa am Fuuta gi ci Sénégal moo ñuy wax Fuuta Tooro, Fuuta ga ca Guinée Conakry googu lañuy wax Fuuta Jalaaw. Moo tax ñaari Fuuta yi bokkuñu. Fuuta gii nag ci Sénégal nga xam ne moom laa waxoon léegi mooy bilaadu Tukulóor, moom fa la maam Ousmane moom yi jóge woon. Maam Ousmane nag dégg nga wax nañ ne foofee ñoom Mbakke Mbakke yàgg nañ fa lool. Moom nag moo fa jóge nag ñëw Jolof. Dégg nga, ginnaaw bi lañ wàcc ci biir réew mi. Bu ko dee ñoom it fuñ mësa ne ñoom Mbakke Mbakke yooyu ak seeni maam, yàlla daa def diine rek lañ leen xamee, ak julli ak maanaam jàkka yeeg jàngale alxuraan ak daara ak yooyu moo doon seen métier ak fuñ mën a nekk. Dégg nga, wax nañ ne maam Ousmane dëkk ba mu jógee ñu ngi koy wax Abdallah ca Fuuta. Abdallah wax nañ ne foofu la jóge ñëw Jolof. At même ñëw itam soriwut at mille atum junni ci feeñu Seydina Isa ci lañ ñëw Jolof. Bu ko defee itam li tax mu jóge Fuuta ñëw Jolof moom maam Ousmane moom yi dañoo wax ne buur ya fa ne ak doomi soxna ya fa ne ñoo ko fa xatal ngir doon borom xam-xam di ko ñëpp nangul, di borom maanaam koo xam daal yàlla da ko defal xabul. Ku mel noonu nag foo gis faw mu am ci wet gi ñoo xam ni ndax nit ñi da ci am ñoo xam ne yàlla leen natt, bëgguñu ku dem ci kanam, ku dem ci kanam rek ñu seen ci kanam faw ñu ko see tànk. Yooyu nag ba mu baree nag ci la fa tuxoo gàddaaye fa ñëw Jolof. Bu ko defee nag sant wi fi ne mënoon nañ cee taxaw, maanaam Mbakke am na ñoo xam ne dañuy wax ne ba moo doon seen cosaan. Am sax ñu wax ne maam Ousmane moom moo njëkk a sant Mbakke bi mu ñëwee Jolof, waaye maanaam ba la santoon. Fi ne Mbakke dafa am imaale Mbakke, xam nga fi ne alpulaar yi ful bee lañ leen wax nangam be ci alpulaar, maanaam nasab la, mooy ñuy wax yaawu nasab ci misaal, lu mel naan nasab askan la, mooy ñi bokk bërëb sàngam. Dégg nga, loolu am nañu ci sukkandiku, waaye mel na ne Mbakke moom yàgg na fi ne tey buuru bi ñuy wax Koli Tengala ca jamono yi 935 ca la feeñ. Jamono yi xeex naa beneen buur bu ñuy wax mbiru waali mbiru Mbàkke Ndaw, waali mbiru Mbàkke Ndaw nga xam ne yaayam mbiru Mbàkke la tudd. Xam ko kon moo lay xam ne sant wi moom yàgg nañ ci réew mi, te Koli Tengala ku yàgg la, moo jiitu yi ñuy wax yëpp. Foofu njëkk na, dégg nga maam Ousmane moom di ñëw Jolof. Am na yeneen wax itam, maanaam li wér daal mooy santu boppam la, daa mel loolu mooy li gën a wér, santu boppam la. Am na ñu wax ne maanaam seen maam ji ñuy wax Mayoro moo jóge woon dëkk bu ñuy wax Baabaabe. Baabaabe nga xam ne am na bayit wuñ ko askan yoo xam ne haajartu Baabaabe wa fiha baqiyat aaliqatan ruuxi mada mata mada mada ma xamirat wala mata ma amirat. Dégg nga, wax ne kooku yi moo njëkk a Jolof ci ñoom, nga xam ne jiitu na maam Ousmane. Waaye loolu lépp li gën a wér daal mooy sant la woo xam ne yàgg na fi, di su mën a xam nag, ndax sant yi wenn wu ci ne fi ne day sosoo fenn fi ne tey bari na sant yoo fi gis yoo xam ne ay naar lañ, ay jàng ak dégg nga, ay maanaam fi mu ne ay jàng ak ay jeng ak lu mel ne baabu ñooñu xam nga naar lañ, lu mel ne gumbala ak kunta ak aydara ak saadi ak sugu ak jaxumpa ak faal, naar yi ci réew mi noonu lañ sant. Xam nga boo gisee mbandi yi itam ay jaxateek ay silla ak nangam yooyu yëpp fi ne tey seen cosaan ay mandinke lañ.
Manding du wenn xeet, man ay xeet yu bari ñoo dajaloo tudd Manding, dégg nga, ay soninkeek yeneen ak yeneen. Moo tax sant yi moom léeg-léeg foofu lay fu mel noonu lay sosoo. Fi ne tey naar yi ba ñu jógee ca Sahara ba ak gànnaar ak jëm ju wetu Égypte, fi ne santuñu woon noonu, xam nga. Fi ne alpulaar yi dañuy gis seen sant yi ay baag nangam yooyu it ba tey ba ñuy jógee fañ jógee na alpulaar moom ñoom ci njëkk a ci gën a yàgg ci xeet yi ci lañ bokk. Fi mu ne in li ñu al ahdul xadim mooy tawraatu Seydina Musaa sax tudd na xeet woowu nga xam ne booba ña nga ca wetu Niil ca Égypte, mi ngoog moo ñuy wax fulbe. Kon maanaam xeet yi ak kii sant yi des mën a dogg ne waxtu sàngam la am wala kii wala ci la soso, mi ngoog. Kon sant la woo xam ne moom sant yi sant wu yàgg-yàgg la. Maam Ousmane moomee nag moo jóge woon kon Fuuta ñëw Jolof. Bi mu ñëwee Jolof fa mu njëkk a dal mooy fi ñuy wax Ngéeneen. Ngéeneen foofu la njëkk a dal. Foofee nañ wax nañ fa ab diir la fa sax, dem nañ fi ñuy wax Mbakke Doodi. Mbakke Doodi def nañ fa 100 at, def nañ fa 100 at. Sëñ Moussa Ka gis nañ muy wax, dégg nga, maanaam bërëb ba ak nañ fa nekk woon mooy daarun laha lahal jaamiu wal jamaa maa masajida bi xayri taa qad assasuha bi tuqan wa ilmi wa amalin wa adabin wa fahmi. Wax ne bërëb la boo xam ni amoon nañ fa juma, daa fa saxal mbooloo itam, julli mbooloo. Ne yemuñ ci loolu itam, amoon nañ fa jàkk yu baree bari, daa fa jaamu yàlla itam. Nee na bërëb loo xam dañ ko sanc ci ak ragal yàlla ak xam-xam ak jëfe li nga xam ak i teggin ak ku dégg nag itam fahmu fi ne ci mooy mbir mi. Kon ginnaaw bi nag lañ jóge foofee ca fi ñuy wax Mbakke Doodi, dégg nga, sanc nag fi ñuy wax Mbakke Sañanka. Mbakke Sañanka ca Jolof, foofee nag la Maam Maaram gane àdduna. Mbakke Sañanka, Maam Maaram wax na ne, dégg nga, mooy maami Maam Mor Anta Sali mii waajuru sëriñ bu mag bi. Maam Maaram nag mi ngi gane àdduna ci atum ci weti 1111, 1111, dégg nga, ci gàddaay gi. Nekkoon jàmbaar. Maam Maaram moom góor la ku yàlla defaloon tawfeex la, dégg nga, nekkoon ku barkeel itam. Daanaka boo gisee jëmmi Mbàkke gii nii, mën nañ ne la ko jiitu ñëpp ñu baax lañ kii, waaye li cëpp ci moom la sosoo, dégg nga. Teel a mokkal alxuraan, Maam Maaram ku teel a mokkal alxuraan la woon, waaye fi ne génnut jàngi ko, baayam moo ko jàngal, maam Abibulaa mu mag ma moo ko jàngal. Ba mokkale alxuraan nag génn dëkk ba dem fu ñuy wax Caameen ca maam Masamba Caam. Foofee la jànge xam-xam, jàng fa lu bare bari ci xeeti xam-xam yi. Ginnaaw bi mu ñëwee nag nga xam ne moom wax na ne maam Masamba ci moom moo waxoon ne barke ba topp na maaram, fekk dafa ne yemul ci jàng rek, waaye daa fonk sëñ bi, di ko dimbali, di ko toppatoo, nekk ci bëggam, nekk ci ndigalam, bàyyi teram, yem ci loxoom. Dégg nga, ba sëñ bi sant ko lool, gërëm ko, mu jëlee fa xam-xam, jëlee fa barke. Bi mu ñëwaatee nag Mbàkke Sañanka nag la fa taxawal daara nag, daara ju mag yoo xam ni mën nañ ne bari na daara yoo xam ni ci foofee lañ soqi ko. Lislaam itam tasaaroo gum tasaaroo ci réew mi ak tawféex ji ci am ci jamono yi, lu ci baree bari ci daara jooje mu sosoon ca Mbàkke Sañanka ca la sosoo, dégg nga. Ay doomam itam yàlla defal leen tawféex ñu wéyal daara, ñoom ñëpp nit xam-xam lañ, maanaam ñëpp ay fóore lañ, ñëpp ay nit lañ yoo xam ne ñu géeju ci xam-xam yëpp nag. Fi ne te li ñu naan maanaam yenn xam-xam yi yeex na ak Sénégal, loolu fi ne dara wéru ci, ndax sénégalais yi rawatina sëriñ si yàgg nañoo jonjoo, dégg nga, ak gànnaar. Gànnaar ak Sénégal daanaka benn la woon, te gànnaar boo ko waxee wax nga Tunisie, wax nga Algérie, wax nga, dégg nga, al maghribul arabi moom benn la woon. Jonjoo googu nag mboolem téere bu mas a nekk ci, bu mas a am ci lislaam nag ñëw na fi. Fi ne sëñ mag bi téere yi xadis yi nii waxuma la am ko, waaye da ko mokkaloon. Fi ne téere xadis yëpp la amoon, yu mag yëpp da ko mokkaloon itam, waaw. Ba léegi Fi ne bu ñu àggee ca mujj ga sax danaa indi maktabu sëñ bi. Fi ne tey maktabu sëñ moom naari gànnaar yi ba léegi dañ koy yéem, wax ne maanaam lim dajale masa dajale ci téere, mosuñoo xam nit ku dajale lu toll noonu ci téere, ci xeeti xam-xam yépp nag. Mi ngoog moo tax maam Maaram ba mu ñëwee ca Mbakke Sañanka foofee nag la taxawal nag daara ju mag joo xam ni maam Maaram bokk na ci lim daa dénk ak njabootam. Wax nañ ne ñetti mbir loolu sëñ Mbakke mu sëñ Abdu Xudoos Mbakke mu Mbakke Kajoor wax nañ ne daana ko nettali, wax ne ñetti mbir daana ko dénk ak njabootam. Ëpp na loolu sax, am na yeneen nettali yu wax yeneen i dénkaan daal la bëgg a wax, waaye lim daa dénk njaboot gi moom daa wax ne faw bala cee kenn bàyyim njàng na jeexal Muxtasar Cheikh Khalil. Muxtasar Cheikh Khalil bala cee kenn bàyyim njàng na jeexal Muxtasar Cheikh Khalil. Bala cee kenn bàyyim njàng itam na tafsir alxuraan minal alifi ilal yaay, alxuraan jëpp na nga feex bañ tafsir la ko ku bokk ci moom, loolu la daa dénk. Nga ne njaboot gépp ci loolu lañ mas di def. Wax na itam bala cee maanaam bu ci kenn xëy suba ba waxtu ba delsi te julli woo 50 rakka, mooy jullik farata gi da nga ciy teg tawaabi yi, mooy naafile yi ci topp tisbaar, dégg nga, ñeenti rakka njëkk ko ak ñeenti rakka ginnaaw, ñeenti rakka njëkk, dégg nga, takkusaan, 6 rakka ginnaaw timis, 13 rakka ginnaaw gee, ak dégg nga boo ci boolee ñaar rakkaay fajar loolu ak rakkaay yi ñuy julli yaakaar naa 8 rakkaay yor yor ak julli farata yi, loolu da la jox 50 rakka ci bis bi. Fi ne boo gisee ci njaboot gi nii comme ci ngay gis ñoo xam ne la ñuy def ci ak li ñuy xiyaamu layli moom daa mel ne aada la woon ci biir famille boobu, ci njaboot gi sëñ feeñ xiyaamu layli. Ndax soxna maam Jaara boo sa gis nga wax ne alxuraan la daa nafila guddi gu ne da ko mokkaloon. Soxna maam Astawaalo noonu, sëñ Maam Mor Jaara mii nga xam ne moo bokk sëñ bi gis nga 100 rakka la nafila, nga xam ne alxuraan jëpp la ci tari lañ wax. Loolu itam moo feeñ sëñ bi ñim dëkkoo woon fi ne ñëpp ay daara alxuraan la joroon. Boo gisee ñim yar itam loolu la defoon ci ñoom. Xiyaamu layli moom daa bokkoon ci murid, dinaa ko wax lu bare bare ne xiyaamu layli moom daa bokkoon ci murid, sëñ bi da ko cee boole woon moom. Mi ngoog maam bokk na ci maam Maaram Muhammadul Xayri wax nañ lim dénkoon njaboot gi bokk na ci mooy bis bu ne itam na nga fexe ba bis bi moom na nga ci def 500 salaatu ala nabi, ñeent yi wala juróom yi, ñeent la yaakaar naa mooy Muxtasar Xalil na nga ko jeexal, alxuraan na nga ko tafsir ba mu jeex, sag julli na mat 50 ci bis bi ak guddi gi, te salaatu ala nabi gi na mat 500. Loolu la dénkoon njaboot gi. Am na yeneen nag yoo xam ni xëy na neexut a waxtaane yu mu daa dénk itam ci wàllu yeneen wàllu yoo xam ne mbiri dunduk àdduna gi la yooyu, ay dénkaanam yu bare bare. Mi nga kooku mooy maami Maam Mor Anta Sali, mooy maam Maaram, moo jur maam Balla Aïssa, moo jur maam Balla Aïssa. Mel na ne kat waxtu wi dem na, mel na ne waxtu wi moom am des na. Kooki daal ci gàttal moo jur maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa nag mooy caatu maam Maaram. Am na ñeneen ñu bokkal baay, danañ ci ñëw ci yeneen jotaay yu gën a yu nekk. Maam Balla Aïssa nag moom it ku baax la woon te ràññi ko ci ragal yàlla, dégg nga. Moom maam Maaram moo ko jàngal lu bari ci lim jàng, dégg nga. Ginnaaw bi jaar na ci ki ñuy wax sëñ Matabara Buso, sëñ Matabara Buso nga xam ne moo doomi sëñ Matabara Buso ji ñuy wax Ma Buso ak sëñ Masamba Anta Ceebo ñoo bokkoon di jàng foofee. Ginnaaw bi lañ fa jógee dem Ngiig Faal, Ngiig Faal foofee lañ àggaleem njàng ci ku ñuy wax sëñ Mayoro Faal Ndakkebe, moo leen jàngal bañ àggaleem njàng. Maam Balla Aïssa moom mooy waajuru Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali nag moom it niñ ko xamee bokk na ci kàngami réew mi, nga xam ne moom sëñ Tuubaa moo nëbb ñëpp, moo tax fi ne ñi ci des kenn mënul leen a xam. Waaye Maam Mor Anta Sali sëñ bi ci moom xasida gam def ci moom xasida gudd la, fa mu ko tàmbalee mooy da wax ne moom xutbu la woon ci jamonoom. Xutbu nag ci tasawuf ni urfu suufi moom du lu yomb, mas na ko wax ni waaye te sëñ Tuubaa du ku jóg moo waxal la xutbu itam, maanaam xutbu moom ku xam dara doo ko gaaw a melal ci nit. Xutbu moom mooy njobbaxtanul gu wilaaya moom, te wax na xutbu la, wax na ci sëñ bi xasida gam def ci moom wax na ko ne la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxiixin mursidin kulla jihiili Falaw annahum lam yaxsudu kulla maxsadin la jaauka bil alwaaxi turran bi tarxiili lima xuzta min ilmin wa xilmin wa nusxatin wa sabrin wa islaaxin wa kashfi al awajili. Aqulu wa kam min maadixin wa huwa murtadin la nicma alfata alxibru almuri kulla majhuli wa kam mushkilin min yumnihi saara waadixan wa kam min daqiqin qad jalaahu bi tafsili wa kam caalimin qad saara faxlan li ahlihi walawlaahu lam yacrif layaadan li tadlili. Nga xam dafa wax ne yow maas gi moom yaay seenub sang moom, ñëpp yaa leen féete kaw. Te Sëñ Tuubaa maanaam ba mu jógee ba niñ ko noppee gis fi ne du wax wax joo xam ne lu wax lu mu xamut, du wax lu mu xamut, du ko seere. Dégg nga, aju askano gi mu askano moom it taxul muy wax lii, waaye da ko seere ci wax ne fi nga leen kawee mooy xam-xam bu wér ak mën a jubbanti nit ak mën koo gindi bi ilmin saxiixin mursidin kulla jahili, xam-xam bu wér man koo joxe, mën a jubbanti nit itam. Waaw, nee na ñëpp maanaam li ñu waroon def rek mooy maase ñëw ne nga fekk si la, ndax li nga am ci xam-xam am ko ci lewet, mën a lëbire ak muñ ak yéwénal, da nga mën a wuññi yu nëbbu woon ak yu ay njàqare. Nee na loolu kenn fekku la ci. Kooku mooy Mamadou Anta Sali. Dégg nga, Mamadou Anta Sali moom nag mooy waajuru sëriñ bi nga xam ne jullit ñëpp a commencé nangul ci jamonoom. Ba mu nekkee ca Maba Jaxu, gis nga Lat Joor ba mu fay ba bi ginnaaw Maba Jaxu ba muy dem daa dogu ci ne faw daa bëgg a ànd ak moom ngir mu di ko àtteel. Ndax boobu Lat Joor daa dogu ci ne lislaam lay àtte. Loolu tubaab bi sax ci archive yi junj nañ ko wax ne léegi Lat Joor daa bàyyi lépp, lislaam lay àtte. Waaw, fekk booba ci njëlbeen ga Mamadou Anta Sali moo ko doon àtteel. Ginnaaw bi nag mel na ne am na jamono yoo xam ni dindi nañ maanaam àtte gi, nga xam ne mujj na àtteetut, fal keneen. Loolu am na mel na ne, waaye am na jamonoom li wér mooy daana àtte Lat Joor. Waaw, mi ngoog di koo xam ni moom ku ñu xam la, koo xam ni ku mas a jonjoog moom rek li cëpp da ngay seetlu ci moom ak sàmm, day ku sàmm te dëggu dëggu te ñàkk caaxaan te dégg diine itam, fi ne dégg diine lool. Waaw, mi ngoog moom nag waajuram moo ko jàngal, muy maam Balla Aysa. Ginnaaw bi dem na ca ki ñuy wax maam sëñ Masamba Anta Ceebu, moom it jàngal na ko. Moom la tudde sëñ Masamba Mbakke mi, moom lañ ko tudde bokk, ndax sëñ Masamba ginnaaw sëñ bi, ginnaaw Maam Anta Sali la feeñ. Jaar na itam ci ku ñuy wax sëñ Ahmadou Bamba Sall, mu jàngal ko. Sëñ Ahmadou Sall Bamba Sall moom wax nañ ne am na ñu wax ne moom la duppee sëriñ bi, sëriñ bu mag bi. Ginnaaw bi nag la toog di jàngale, dégg nga, yor xam-xam ak barkeb sëriñam yooyu nga xam ne ñoo ko jàngaloon. Nit ñi di ko fekk si ci wet gu ne mu leen di jàngal. Maam Mor Anta Sali nag moom ku ñuy wax Anta Kan mooy waajuram wu jigéen. Anta Kan moomee ku ñuy wax Saliloo mooy waajuram. Saliloo moomu ku ñuy wax Daam Buri Sàmb mooy waajuram. Daam Buri Sàmb ku ñuy wax Mbërgu Seneba Loo mooy waajuram. Sene kooku it ku ñuy wax Demba Binta mooy waajuram. Kooku it ku ñuy wax Maxtaar mooy waajuram, doomi Daam Isa. Yii nii boo seetloo sant yi dañuy gis ne ni mu ko waxee, maanaam jaxasoog famille ak xeet yi da ci feeñ. Maanaam soxna Anta Sali Kan amoon na ñett ñu bokkal, ñoo xam ne kenn ki moom la ñuy wax Ahmad Binta Kan, Ahmadu Binta Kan, nga xam ne moom la sëñ Bachir wax ne al cheikhul xaafidu al mutqinu al aalimul jalilul waqur, maanaam ku mokkalal alxuraan la, doon fóore, doon kaang, nekkoon ku xerañ itam ci xam-xam, borom xam-xam bu ñu xam te wegu lool te màgg. Mi nga kooku moom mook soxna Anta Kan mi jur soxna sëñ Mamadou Anta Sali ñoo bokk wenn waajur ak ndey ak baay. Am na keneen kuñ bokkaloon ku ñu wax soxna Géy Kan. Soxna Géy Kan nag moo jur Sàmba Tukulóor Ka miñ da wax Sayidu Daar, mooy maami Cheikh Sidil Muxtaar Ka mii ci yoon wi di borom xam-xam bu mag. Sàmba Tukulóor Ka moom yi moo njëkk a jëli wirdul Qaadir, dégg nga, ca Cheikh Sidi el Kabir, dégg nga, moo ñëw jox ko Mamadou Anta Sali itam. Waaw, ndax day nijaayam. Sàmba Tukulóor Ka bokk na ci ñi jàngal sëriñ bi itam. Moom waajuram wu jigéen ki ñuy wax soxna Géy Kan mook soxna Anta Kan ñoo bokk wenn waajur.
Am na soxna Anta Kan ba tey, am na keneen ku mu bokkaloon, ñett la bokkal. Am na keneen ku mu bokkaloon ku ñu da wax Sadio Kan. Sadio Kan moomee mooy waajuru sëñ Pir Yoro Sadio Fall. Maanaam Pir ki ko yilif ci dañ lay tuddee sëñ Pir. Ci ñi ko yilif nag, ci ñi ko mujj yilif rek, dafa am ku ñuy wax sëñ Pir Yoro Sadio Fall. Sëñ Pir Yoro Sadio Fall nag moom mooy doomi soxna Sadio Kan mi bokk ak soxna Anta Sali Kan mi waajuru Mamadou Anta Sali. Sëñ Pir Yoro Sadio moom fi ne moo jur soxna Fati Fall mi jur sëñ Cheikh Fati Fall. Mbokk gi noonu la jaxasoo. Waaw, mi ngoog. Ñoom nag seen waajur soxna Anta Sali Kan ak ñi mu bokkal seen waajur mooy ku ñuy wax Masamba Soxna Kan, dëkkoon fi ñuy wax Njakkan. Mi ngo yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu boo liggéey nu woy ci mbokku sëriñ bi ak ñi ko yàlla boole ak liñ ci ndax maanaam kenn ko ne ci ñoom ñu leeral ci tuuti dooga nag maanaam jàll ci siirab sëriñ bi insha allahu taala la ca topp insha allahu taala. Waaye feeñ na daal ci waxtaan wi ñaari mbir, mooy sëriñ bi yàlla tàllal na ko bërëb bi mu feeñ, di bërëb bu barkel, bu leerug yàlla sax, bu ak njub sax, bu ak mbaax sax, bu ak maandute sax, bu teraanga yàgg itam. Waaye yàlla tànnal na ko itam njaboot gu sell mu wàcc mu boole ko ci ñoom. Cheikh Abdourahmane Mbacké mu baax mi daana wax ne maanaam njaboot gu baax bokk ci kenn du ko ndamoo nii ak jàpp ne yaa gën ñëpp, déedéet, loolu taxut, maanaam taxut fi ne tey ñu maanaam diw sàngam la bokk. Maanaam bokk ci njaboot gu baax li muy tekki mooy am nga suuf su nangu mbay, mooy boo góorgóorloo rek am dara. Fi ne loolu rek dala jariñ, waaye boo góorgóorlu itam maanaam sag yaafus day gën a fés, sag mbon day gën a fés. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gis nga na mu baaxee te bàyyam mu ndaw ba ñuy wax Abu Lahab, gis nga suñu borom rëbb ko ci alxuraan. Maanaam moo tax bokk fu baax nii rek doyut nag, góorgóorlu da cee bokk. Waaw, mi ngoog. Bu dee itam li ma koy daaneele dama xamul dana ci xajam déet, mooy xool ñaata nga xool boo xam ñaata nga am. 56 minutes la. Kon nan taxaw noonu ba ëllëg, waxtu moom doy na sëkk. Bu ëllëgee nag nu wéy leeralaat ci feeñuk sëriñ bi insha allahu taala ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ko yàlla boole. Boo amee benn laaj mas na koo jeexale boobu nag nu def ñaan. Bismillah.
Yenn saa damay dégg ñu ne sëñ bi daana bind ay sëñ Maam Mor Anta Sali ay leetar di ko wax comme jaxasoo bi mu jaxasoo Lat Joor ak yooyu noonu. Loolu laay laajte ndax loolu kii la am déet.
Loolu moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indi na ko ci Nubzatul Mubaaraka, lu koy tegtale. Loolu moom mel na ne wér na, waaye waxin wi niñ koy waxee nii nag léeg-léeg mën naa bañ a dëppoo. Danañ indi naso buñ ci àggee insha Allah. Loolu moom dana ñëw ci kanam bu soobee. Loolu moom dana ñëw ci kanam. Sëñ bi dawu ko jox, waaye da koy bàyyi ci néeg bi. Waaw, maanaam boo xam ne da koy xamal, xam nga sëñ moom daa sàmm te ragal yàlla. Fi ne tey lu masaa jóge kër buur rek du ca xewlu. Fi ne maanaam lu jóge kër buur moom Mamadou Sali moom moo gën a sàmm ñëpp, gën a baax ñëpp, gën a ragal ñëpp yàlla. Fi ne tey Lat Joor fu mu dëkk mës a dëkk fi ne ca biir dëkk ba day sañ ca wet ga, dégg nga. Fi ne gis nga bi ñëwee fii ci Kajoor, bi mu nekkee dégg nga Cilmaxa, moom dafa sànc fi ñuy wax Mbakke Kajoor. Fee itam fi ñuy wax gis nga Pataar la nekkoon. Lat Joor nekk ca gëbla ga, mooy fa ñuy wax kër Amadou Yàlla. Mi nga xam ne dawul bokk ñoom, waaye nag buñ ko soxlaa mu ñëw, maanaam atte yàlla. Maanaam loolu it wax nañ sëñ bi daana ko ci tont, suñu borom sëñ bi daana ko ci tont, waaye loolu yëpp danañ ci ñëw incha allah. Loolu moom ci kanam la incha allah, danañ ñëw taxaw ci bu soobee Yàlla yëpp incha allahu taala. Aoudu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi arrahmani alhamdulillahi Arrahmani arrahim.
Bismillahi rahmani rahim. Ibn Abdallah faaqa kulla man.
Iyyaka na'budu
Ibn Abdallah faaqa kulla man. Ibn Abdallah faaqa kulla man. Ibn Abdallah faaqa kulla man abdaa aw yubdi xaaliqu saman rafaha fawqa albaraya rafiu min hubbihi taati.
منافع. يا ربي يا ربي سل بسلام تقبلوا من بي عليني ملبدل بلالي وسهم زوي الأماني.